Ngi noonu Famanta, tey reportage bi lan nga ñu indil?
Voilà, tey nag sunu reportage du jour dafa ñëw ci li nga xamante ne moom mooy li ñu doon waxtaane léegi, wàllum violence bi nga xamante ne dañ ko nemmeeku actuellement ci arène politique bi. Ba tax na nag askan wi indi nañ ci seen xalaat ci ni ñu gisee langue politique bi ak violence bi nga xamante ne moom la ñuy dund actuellement.
Violence nag, heure bu amee rek am na cause. Discours bi d'abord moom mooy indi violence. Gis nañ déjà, gis nañ ay certains hommes politiques ñu ngi commencé tenir un discours radical, un discours violent, discours boo xam ne mun nañ ne en quelque sorte moom mooy le mobile principal de la violence. Violence nag amul place ci arène politique. La politique, c'est les idées. Wax nit ñi adhéré say idée ak ci li nga nama def pour société. Bu dee intérêt général moo tax ngay politique, loolu mooy politique. Violence amul ci wàll loolu nag. Vraiment lu ñuy ñaaw la. Gis nañ tam c'est vraiment siège yu Taxawu Dakar, Khalifa Sall ñoo attaqué nañ ko, saccagé nañ ko. Acte barbare yooyu noonu, acte yu ñaaw yooyu noonu amuñu place ci politique. Vraiment, ces genres d'actes n'ont pas droit de cité en politique. Yooyu moom vraiment dañ ko war a bannir te dañ koy ñaawlu.
Jamono bi ku ne gis na ni politique di doxee, waaye politique bu ñu ko delloo ci na yonent bi daan politique, nga xam ne day dagan. Waaye bu fekkee dañ ko indi suñuy jikko léegi, mën nga ne daganul, parce que jëf ji ñaaw na, waxante bi ñaaw na, lépp ñaaw na. Waaye nañ ko daan defee mooy siyaasa, parce que nit ki boo ko woowee nga am ci loo bëgg pour jiite ko ci, da ngay rafetal pour mu mën a ñëw. Bu ñëwee nag, la nga ko wax nga daal di jëfe loolu.
Politiciens yi fu mu nekkee dafa am loo xam te ni pour man dañ ko umpale quoi, ndax jamono ji jamonoy waxante dëgg la, du jamonoy xasante, du jamonoy nëbb dëgg, du jamonoy violence. Sénégalais, pour man jamono ji dañoo toll ci dàng politique foo xamante ni sénégalais foog nga wax leen dëgg pour ñu mën la jàpp.
Muy président ak ñëpp, ndax yonente Yàlla Muhammad ni mu daan siyaasa di naxanteeg nit ñi pour dugal leen ci diine ji, forcé wul kenn, mais lim nekk daf ci nekk exemplaire boo xam ne ku ko gis di nga xemmeem ne lii mooy dëgg. Politique tamit foofu lañ koy jëlee, mais bu fekkee dañuy politique ba pare roy ñu dara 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 si jikko yonent bi, te ñu woote ne dëkk bi dëkku lislaam la ak ñeneen ñu ko mën a séqal nga xam ne féetewuñ ci lislaam tamit, waaye dafa war a rafet ba tabaarakallaahu benn ñaawa war cee waru cee am.